Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi nga xamante ni bii bi ñu jógee ci faux combattant d'homosexuel yooyu nga xamante ni bii nee nañ woon góor jigéen lay xeex te lu faux la. Ginnaaw bi ñu jógee ci faux combattant yooyu, dañuy déglu keneen koo xamante ni kii ñëwoon na ca ndaje ba pour gën la montrer que ni ndaje mi du ndajeem xeex góor jigéen. Abdou Mbow. Abdou Mbow dañ koy déglu 2022, yan kàddu la yëkkati woon bañ ko yóbbulee projet de loi ba, kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko ci ñi nga xamante ne bi ñooy waa Sàmm Jikko Yi. Ñu déglu Abdou Mbow te démb ma nga woon ca ndaje Karim Ba, muy ndaje caaxaan googu, les combattants de l'homosexuel, les faux combattants de l'homosexualité. Ñu déglu Abdou Mbow.
Ñu jël ay neuf photo naan way ñoom Abdou Mbow ñii ñoom wàllu ngóor jigéen ñoo rejeté le projet de loi. Mais projet de loi bi, li tax ñu rejeté ko, dañ ko wax, dañu wax ne article proposition de loi bi mu ñëwee, dañuy wax ñun suñu loi bu 1965 ñu modifié en 1966 dafa condamner les actes contre nature. Acte contre nature tubaab la. Mooy lan? Mooy wàllu ngóor jigéen, lesbianisme, zoophilie ak yooyu yëpp. Je pense que loolu su fekkee ne ñoom dañoo ñëw def
criminaliser ko, gën a yokk peine yi, loolu lu tax ngeen rejeté ko bokk na ci li tax Sénégalais yi ne l'ont pas compris.
Mais dama ne bu fekkee ne Sénégalais yi, il faut que ñu comprendre la nga xamante ni ñoom la ñuy laaj. Ñoom, proposition de loi bi, ils n'ont fait que faire le commentaire de l'article 365 de notre code pénal. Te commentaire du loi. Bu fekkee ne da ngay proposer loi, da ngay proposer lu bees. Parce que Assemblée nationale dafa am li ñuy woowee loi organique bi nga xamante ni moo mooy régir le fonctionnement de l'Assemblée nationale, muy règlement intérieur. Te règlement intérieur dafa wax ne su fekkee ne proposition de loi ñëw na, bureau bi dañu war a xool exactement, xool la recevabilité de ce projet de loi, oui ou non. Moo tax proposition de loi boobu bi mu ñëwee, ñu toog waxtaan ci, ñu ne lii kat motiver ko ah daan ne dafa am loo xam ne mi ngi ci suñu code pénal, code de procédure pénale, article 365 nekk ci loi 1965, ñu changé ko en février 1966. Loolu wax na ci ba pare. Ñoom ñi ñëw def ay commentaires. Su fekkee ne yow da ngaa ñëw def commentaire benn loi, est-ce que war nañu mën a juste parce que dañoo def proposition de loi, def ay manipulation au sein de l'opinion, wala yow nga nekk un parlementaire boo xamante ni da ngay subir pression, nga nangu loo xamante ni yoon nangu ko? Je pense que Binta, su fekkoon c'est à refaire, dañuy.
Abdou Mbow nee na bu fekkoon c'est à refaire, dañu koy defaat. Pourtant à refaire nañ ko waat, jëlaat nañ ko. Te tey yaa ngi féete ci kaawu Karim, muy les combattants d'homosexualité, les faux combattants d'homosexualité, muy ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy sóob ne dañuy xeex góor jigéen te xeexuñu ko. Ñi koy xeex gis nañ li nga xam ne moom la ñu def. Pourtant tey jii ñi nga xamante ni bi tey ñooy waa Sàmm Jikko Yi dem nañ yóbbul li nga xamante ni mooy yëf yi, comme fa ngeen nekkoon yéen Abdou Mbow. Et pourtant député yi recevoir nañ leen, nangu nañ yëf ya, nee nañ lii kat normal na pour ñu xool ko. La ngay doon tuddee démb commentaire, tey jii député yi jël nañ ko ngir xool noo xamante ni bii noonu lañ cay jaare pour mën a criminaliser li nga xam ni moom la ñuy wax góor jigéen. Te ci jamono jooju yaa ngi ànd ak Karim, ngeen ne tey da ngeen di xeex góor jigéen. Ak Karim kan lay xeexal góor jigéen nag? Dañ leen wax dëgg nag. Tey jii ñoo mook Abdou Mbow ñoo ànd. Abdou Mbow mi dàqoon loi bi, tey ñoom ñoo ànd ne ñi ngi xeex góor jigéen. C'est que Sénégal dafa am benn problème bu politique yi am ci jamono jiñ toll nii. Maanaam opposition dañu am jafe-jafe pour nekk, pour judd, pour jógaat, parce que dañu xamut fan lañ war a jaar pour jógaat. Jéem nañu jaar ci manipulation bu ne pour jéem a yëngal askan wi, mais askan wi ci seen jëmmi bopp dañ leen a gën a connecté, dañ leen a gën a xam fu liggéeyu gouvernement bi toll ak ci lan la gouvernement bi ne. Askan wee leen ko gën a maîtriser. Looloo tax mënuñoo manipuler askan wi foofu. Ñu ne nañ jaar ci ngëm-ngëm ak ay kii, nañ jaar ci ngóor jigéen. Fekk fi ñuy jaaree ci ngóor jigéen, fekk na moom loolu it nguur gi jiitu na leen ci, parce que député majorité yi dañoo recevoir ñi nga xam ni dëggantaan ñooy xeex ngóor jigéen. Tey Karim ñan la nekkal? Mooy ñi nga xamante ni bi bañ leen indiloon yëf yi, ñoom ñoo ne woon yëf yi na fi jóge ba noppi nag Tuddee leen ay politiciens, ne leen ay politiciens ngeen, ne leen yéen ay politique ngeen, jóge leen fii ak seen projet de loi yi. Tey ña waxoon loolu, ñoom ñoo nekk ak Karim ne dañuy xeex góor jigéen, te ñooñu ñoo ne woon mbir mi am na fi ba pare. Te gisuma fenn fu ñu voté pour dindi loi bi. Abdou Mbow mii tey moo ne woon loi bii nga xam ni moom lañ fii indi am na fi ba pare, mi ngi ci kiiwu constitution Sénégal. Waa tey moom Abdou Mbow léegi lu muy dem di xeex góor jigéen? Et pourtant nee na loi bi am na fi ba pare. Loolu la leen tontu woon en 2022, nee na leen loi bi existé na ba pare. Waaw, Sénégal day bañ lii, day bañ lii, day bañ lii. Waaw, léegi lan la bañ moom ba tax mu dem ànd ak Karim? Moom lan la bañ ba tax moom mu dem di ànd ak Karim, comme que loi boobu mi ngi fi te da koy bañ? Ba ñee bi ñu ñëwee daf leen wax ne leen jóge leen fi, loi bi day bañ lii. Moom léegi Abdou Mbow lan la bañ ba war a tax mu dem di ànd ak Karim? Parce que loi bi ne dañ dindi wuñ ko. Donc loolu dalay wan rek ne la ñi doon xeex, ñi doon manifester démb, ci caaxaan képp lañ ne. Ay caaxaankat yu dajaloo lañ bëgg a tardeel sax far loi bi. Dañ ko bëgg a tardeel. Ñoom dañu bëgg yëf yi bu mu fi jóg. Parce que ñii dem nañ ba yegg Assemblée nationale, ñu ne déedéet, kaay leen ñu dem manifester ji. Maanaam ñoom dañu bëgg a tardeel, ñoom dañuy xeex pour ñiy xeex góor jigéen bu ñu gaaw a am résultat. Donc boo seetee, ñoom dañuy xeex ne ñii di xeex góor jigéen du ñu fi gaaw a amee résultat, parce que yow yaa ngi xeex, waa ji dem na ba Assemblée nationale, nga ne ko non, jógeel Assemblée nationale, léegi dëppal, ñëwal ñu dellu Yoof, tàmbali waata manifester, wane ni kenn nangu ñoo déglu te dañ ñoo war a déglu. Te ñu ne la kaay toog waxtaan, nga ñëw toog, ñu ne la ana kayit gi, nga ne mi ngi nii, nga ñu jël ko xool ko, ne la ñu ngi koy càmbar, war nañ laa jox réponse, nga ne non, nañ dem toog fële, ñun moom duñu yóbbuwuñu kayit, yóbbuwuñu dara, waaye nañu démarrer xeex bi pour wane ni kenn dégluwuñu. Donc ay caaxaankat lañ, waaye xeexuñu góor jigéen. Ñii xeex góor jigéen di sàmm jikko yi, mën nañ laa wax ñoom fi ñu toll, waaye ñii ay caaxaankat lañ. Mbokk yi ak xarit yi, ñuy am mbégte encore une fois di déglu nag ki nga xam ne mooy Bouba Ndour. Nee na c'est mon ami quoi, Bouba Ndour. Waaw, loolu dëgg la. Waaw, ça c'est mon ami quoi. Bouba Ndour dafa am loo xamante ni bi def na ko démb, nit ñu bari nag partagé nañ ma ko. Maa ngi ci nuyu Baye.